Guddi na te kàddu yi xaw na bëri, waaye suñ rakk bi sànq présenté nañ ko fi. Borom xam-xam la, jàngkat la, yarekat la, tarbiyakat la. Mu ngi ci dëkk bi te xam ne Yàlla mu nga Kaolack di jàngale téere yi. Kon du fi teew mukk ñu am kàddu di jóg di ko jël ci kàddu Njóobeen te mu nekk. Kon dañu jox Sëñ Abdou Diop mu jàlle kàddu Njóobeen ci nu mu gën a gàttee, nu mu gën a rafetee rek. Ñu jox Cheikh Ibrahima Ndaw moom dugg gaa moom, ndax li sëñ Mor Diop wax léegi, ñëpp moom la ñu xaar, déglu duñ kenn, moom rek la ñu déglu. Cheikh Abdou, bismillah.
Alhamdulillah, alhamdulillahi ma kaana harakatu abd wa sakanatuhu lillah. Salatullah suma salaamuhu ala xayri xalqillah wa ala alihi sayyidina Muhammadin masharu saatillah wa ala alihi wa ashaabihi ansaari ilallah. Ama ba'du, fa salaamun salimun la laxwi wala taasim ila jamii alxaadirin wa xaadiraati fi ashi abada zikri wa shikra wa taxsim mawlid nabi sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ki fi toog, képp koo xam ne teew nga ci jotaay bi, di siyaare Cheikh Ibrahima Ndaw ak suñu kilifa Cheikh Salifou Ndiaye, nga xam ne mooy muqaddamu daayira bi, mooy kilifa gi. Ñu ngi koy siyaare, di siyaare Mouhamed Jaxeer Diop. Kàddu yi ñu jox nag, dañu ko jox ngir ñi nga xam ne ñoo moom bis ba noppi tuddee ko seen bopp, ndax ku ne xam ne famille Ndiobène ci kër Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Kon bu fekkee bis boobu sunu borom dogal na ñu baaxee ñu ko, mooy teralee ñu ko rek, tuddee ñu ko, ñu ngi leen di jotaleel ne am nañ kontaante ci loolu. Ñiñ ko tuddee nag mooy famille Thierno Samba Diop, mooy ki nga xam ne moo jógee ko woon Bawol baa ci fii si Njawara Kaani, gannaaw bi mu jaaree Kaseet Jaxu dem Taïba Ndiafène ba sant si Njawara. Genn góor rek la woon gu ànd ak ñaari soxnaam, ba mujj am fi njaboot gi yëpp ñu gis fi. Kon famille boobu yëpp lañ ko tuddee, ku jege ak ku fi teew ak ku fi teew ñëpp seen xol sedd na, ndax si guddi gu màgg gi képp koo xam ne tuddee nañ la ko wala ñu boole sax boole nañ la ci li nga xam ne mooy mboolem lislaam. Ndax biñ fi dajee, ñoo ngi fi dajee ci laa ilaaha illallah, waaye biñ demee bay mel ni kuy teqale ko it, ñoo ngi fi teqale ko ci laa ilaaha illallah. Kon nag jotaay boobu ngeen boole ni ci yéen mboolem koo xam ne yaa ngi ci daayira bi, bis bi ngeen di jox ñi famille Ndiobène yëpp, ñoo ngi ngeen koy tënkal rek, wala ne kontaan nañ ci, di leen wax jërë ngeen jëf ci boole gi ngeen ci boole. Am nañ ci kontaan bu baax, ñëpp kontaan nañ, góor ñi kontaan nañ, jigéen ñi kontaan nañ, ndax jotaay bi ñi ñëpp xam nañ ñun fi mu toll. Kon dañ koy tënk noonu rek. Wasala li nga xam ne moo na ci leetar bi, incha Allah ñoo ngi koy jox sëñ Banes. Wax nañ ne def nañ ci 150 000 mi 30,000 ak it ni jamono tëddee. Am na 3000 yi ci teg Abdou Dia mi nga xam ne suñ mbokku taalibe la te mu am gàllankoor si dundam, ñu ne ñu ngi koy ibbil jotaayam boobu pour dimbalee ko. Mooy ki nga xam ne tey Yàlla dafa def ndogal si moom, néegam safara jaar fa ba xaw ba yàqal ko. Loolu tàmbale nañ ko ci liggéey boobu, ñu joxaale ko si Abdou Dia. Ñun famille Ndiobène ñoo ko dimbalee, ñu ngi sàkku it incha Allah Yàlla ko ñëpp mën a dimbale. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Ñu ngi jégoon ndax dafa guddi.
Jërëjëf Ibrahim, dégg nga ni ñu waxee. Boo ko déggee rek xam ne ay borom yi xam-xam lañ, xam ne ay jàngkat lañ. Guddi gee xat moo tax mënuñoo tari li nekk ci ñoom yëpp, waaye mbégte ak teraanga moo leen tax di wax. Ñu ngi leen di remercier bu baax, di leen ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla yokku fi ngeen bëgg ndongo daara yi toll fa, yal na leen fa Yàlla may loolu. Lépp lu ngeen sumb yéen waa Ndiobène, yal na leen ko Yàlla defal ci barke Alxuraan, barke bis bi, barke salaatul fatiha. Gannaaw loolu Ibrahim, waa dëkk bi nee nañ dañoo bëgg projet boo xam ne Moom lañ bëgg a sumb, bëgg koo commencé, te bépp projet buñ la mas a wax nga ñaan ci Yàlla, gis nañ ci natiija. Projet bii nag ñuy sumb mooy masjidullahi bi nga xam ne moom lañ jàkkaarloo, jumaa ji moom lañ bëgg a dugg, te bëgg nañ képp kuy doomu Njawara, képp ku dëkk ci dëkk bi, képp ku ñu xam, képp kuy suñ xarit, nga génnee def ci jumaa ji, ñu jàpp ko, continuer ko ba jumaa ji ëllëg mu pare. Gannaaw gàmmu gi xam naa ne si la ñuy dugg, waaye nag amul awma, amul dara, néegu Yàlla ku ci def rek Yàlla nga defal. Kon ñu ngi leen di yëgal loolu ne danañ ci sumbu jumaa ji, danañ ko commencé léegi balaa yàgg, incha Allah rabbi. Dégg nga Ibrahim, loolu yow lañ ko sas, nga ñaan ci sa soppe bu tedd ba, jumaa ji boo fiy ñëwaat fekk mu rafet ba gën a naaj, incha Allah rabbi, comme niñ ko bëggee ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu.